Président.
Waaw, sëñ bu mag bi Modou Anta, ziar naa la.
Naka yi tey?
Sant Yàlla wér.
Paf Production ci loo ne nam nañ la de.
Waaw, maa la raw Modou, maa leen gën a nam. Newoon ci liggéey bi rek, mais gis nga fu mu nekk nii on est relax. Sant Yàlla bu wér.
Mais le 15 janvier journée bi fi amoon, waa lamb ñooy laaj nee na namaat nañ boobu.
Waaw, xam nga dañu génn 15 janvier dugg ci beneen liggéey boo xam daf lu jëlaloon temps bu doy waar quoi. Mais sant Yàlla pare nañu ko. Fii ak ay jamono du ñàkk am ci loo xam ne dinañ ci dox yëngu ci, incha allahu rabbi di ngeen ñu gis daal, voilà.
Mais liggéey bi ngeen ci defoon par rapport ak combat yi ngeen tëgg, xale yooyu yëpp ngeen boole leen ci benn jour, est-ce que mën nañoo xaaral beneen journée d'espoir bu mel noonu?
Lu ko gën a yéeme, làmb fu mu nekk nii ci xale yi la féete. Xoolal làmb tey ji ni mu taaroo.
Waaw, te grand combat bi daa yàqu.
Te grand combat bi dafa yàqu, te xoolal ni làmb ji mel. Kon beneen évolution la ñu nekk ci làmb. Ñaan Yàlla rek def jàmm ak sutura, yokk xéewal yi, te it Yàlla dana ko def. En tout cas làmb mu ngi dox ay jéego, jaadu na itam acteurs yi it aussi dox ci jéego, parce que loolu moo ñuy jàppale, loolu moo ñuy permettre quand même mu am benn changement boo xam ne moom lañ doon xaar ci làmb. Waaye nag boo xoolee jamono ji li xew ci làmb doy na waar. Certificat médicaux yi bari na, blessé yi bari na. Bu njëkk mbër da doon blessé sax nëbb ko daal di bu ñëw bëre, parce que promoteur bi day dem lebi xaalisam, muy lu metti. Donc je pense que aujourd'hui bu ñu jox raison ay jamono doon nañ wax ni am na benn âge boo xam ni ku ko am waratoo bëre. Bu ñu demee ba yokk loolu, ñu wëlbatiku di gis une cascade de blessure, loolu leneen lay indi. Day jox raison ñi nga xam ne dañ doon wax ni âge làmb fi la war a yem. Est-ce que je me fais bien comprendre? Xam nga daaw bi Bira Sène ñëwee ci la ñu yokk âge làmb, lu dëgg. Bañ ko yokkee ñu gis ay cascade de blessure. Est-ce que kon ñi doon wax ni âge làmb fii lañ ko war a yamale, ñooñu amuñu dëgg? Donc yooyu yëpp ay jàngat la. Beneen bi ci des, nañu jàppalante. Promoteurs yi nañ leen jàppale. Xëy na sax mën nañ wax ni bu mbër amul woon promoteur du am, waaye bu promoteur amul woon it làmb du am. Donc il faut que ñu jàppalante, taxawalante, ku nekk am ci loo jàpp, ku nekk am loo bàyyi, làmb mën a pick up jëm kanam.
Am na solo. Yaakaar naa ne sa mag dellu si na ci réew mi, mi ngi la doon nuyoo de passage, muy Père Gaston Mbengue. Ngeen sekk lu rafet aussi tamit ak Luc Nicolaï. Ngeen nekkoon ci làmb yéen, période bi ngeen fii nekko blessure yi baree wutoon nii, dañu remarqué nag léegi la gën a bari. Lan moo xewaat ci diggante bi?
Waaw, maa ngi gërëm suma grand frère, barki démb rek déggante nañ, y a même pas 3 jours, dañuy déggante lu bari, parce que lépp lu làmb mën a nekk maa ngi moom dañ ciy échanger, parce que nag sama mag la, suma kilifa la. Bu lëg lekkee olom na ko gërëme coy. Tey jii nii ñu bëri ñu ngi intéressé wu ci làmb ginnaaw Yàlla, xëy na lim ci joué, capital de confiance bi mu indi ci làmb moom am ak Alioune Sarr, kenn mënu leen fay. Ñu ngi koy ñaanal wér, Yàlla dolli ko ko, Yàlla indiwaat ko ci ñun, mu gën ñu continuer di ñu jiite. Voilà, ñu ngi félicité doomam, suma rak, suma jarbaat Makan, mu ngi ci yoon wi, Yàlla na ko Yàlla jàppale, te itam bu ko dara fa kastal daal.
Mais blessure yi léegi daa yomb par rapport ak bu njëkk.
Dama ni
Promoteur yi ñoo capable tul, CNG bi ñoo capable tul, wala lu xew?
dama ni dama ni manager dana bari, promoteur dana bari. Ah Mor, ziar naa la, naka njaboot gi, di la félicité. Manager dana bari, promoteur dana bari, leneen dana bari, parce que lamb moo toll noonu. Waaye am na structure boo xam ni Bira Sène moo ko dirigé. Xëy na Yàlla may na leen lecture, wax naa leen ko ba démb ci assemblée générale bi, nañu gën a am lecture, gën di filtrer, ku nekk ñu xam. Mais ku jóg rek jënd carte promoteur, ku jóg jël am carte manager, yooyu war nañ ko gën a seetaat, ñu gën a professionnaliser, gën a rafetal taxawaay bi, su ko defee làmb gën a jariñu ci.
Ban message ngay lancé askanu Sénégal, surtout ndaw yi?
Jàmm ak salaam, réew mi jàmm la soxla, jàmm moo ñuy yóbbu fu sori. Réew nañ leen toog waxtaan, ku nekk mën nga défendre say intérêt, mais dignement, poliment et respectueusement.
Du dëgg. Am réew du ay caaxaan. Réew du ay caaxaan. Xel ak xalaat ak de très bons comportements moo koy gouverner, moo koy yor, mooy tax réew mi mën a pick up. En tout cas, les jeunes, je lance un appel à plus de conscience, plus de conscience, plus de responsabilité. Parce que nag dafa am loo xam ne ñun ñoo ko moom ci réew mi. Buñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal. Te ki nga xam ni mooy ñëwaat, bu ñu yàqee li fi jot a nekk, bu dikkee day commencé waat à la case départ. Kon loolu amaluñu njariñ. Loolu sama doomu ndey Assane sa loolu amaluñu njariñ. Adduna xel ak xalaata ko yor. Du doole, du fitna, du yàq, du sos, du defante, du jaxase. Kon nañ leen delloo si xel yi, jox kilifa yi diine yeeg kilifa aada respecté ak place yi ñu amoon, jox suñu mag yi place yi ñu amoon. Xale doon xale, mag doon mag, yërëm rak, rak respecté mag. Ñun loolu moo doon suñu valeur culturelle. Yàlla na sax dàkk, Yàlla nañ ci Yàlla indiwaat. Rëcc rëcc nag mënta ñàkk, mais plus de conscience. Loolu laay lancer un appel pour la jeunesse sénégalaise.
Kontaan si yow, président.
Maa ngi lay ziar, sama waaj.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi reede, taw bee tax wala?
Non, xam nga yow da ngay sama xarit.
Waaw.
Je ressens du plaisir soo ma introsé. Loolu moo may reetaan loo.
Fi ma bëgg a waxtaanee yow mooy médical yi ci làmb. Ban gis-gis nga ci am?
La lutte est un milieu boo xamante ni dañ ko war a assainiraat, réorganiser ko ba pare, informel bi ci ëpp ñu jéem ko formel. Gis nga mbir bu demee ba 100 millions di ca génn, doo tuddee fi caaxaan. Donc yi ñu koy jiite, il faut que ñu am rigueur, am exigence ci li ñuy def. Mënuñu fay mbër xaalis mu ñëw ba làmb ji des une semaine nga blessé. Bu dee ci tubaab bi, xamal tax duñ ko pardonné, dañ naan négligence sportive bi la. Mbër am na fooy toll, da ngay wuti les hommes qu'il faut, nga teg leen sa wet. Su communiqué jotee, suñ mënta taxaw communiqué la, ñooy la waxal lii, dugal fii, bul dugg fii. Su entraînement jotee, dafa am ay entraînement intense yoo xam ne dafa am heure buñ ko war a def ak heure boo xam ne interdit, parce que mënatu la may dara ba di la gaañ. Dafa am ay loo xamante ne mooy sa wàllum rythme alimentaire, ñu koy yor di la lekkaloo lii, di la lekkaloo lële. Ndax mbër dafa am fu muy toll, du lu ne lay lekk. Ndax mënoo di lekk lu niin, di lekk lu diis, di tëf tëfi ci géej gi. Yooyu yëpp dafay loo xamante ne bi ñiy bëree war nañ ko xam ci seen bopp. CNG bi tamit am ay sart yoo xam ne da koo war a teg pour médical yi. Mbër mi bu ñu la fayee nangam, dafa am loo xam ne da cee des, mais balaa nga koo jot da ngay bëre ba pare. Suñ ko exiger léegi tey médical yi changé. Parce que man du ma ne gëm naa ne médical yi ñoo ko tey, du ma wax loolu. Xam nga lu tax? Aw ma ci certitude, te lu may wax daf may leer. Mais loolu bu ñu ko organiser dina leen gën a dimbali ci doxalin. Lamb yàqu na fi ay yoonu yoon, te ñu xam ne c'est indépendant du volonté du lutteur, mbër mee ko tey yàq lamb ji. Donc loolu dégâts collatéraux la yoo xam ne ci promoteur bi lay dal te kenn du ko remboursé. Promoteur yi kenn protégé wu leen, mais charité bien ordonnée commence toujours par soi-même. Su ngeen bëggee ñu protéger leen, ñoom seen bopp dañuy protéger seen bopp. Nan la ñuy protéger seen bopp? Doolee bale takk dong la àndandoo, mais boo roccee benn damm yëpp dem. Intérêt yi mën na bañ a nekk benn, mais du tee buñ bëggee def dara ñu dajaloo xeex li ñuy xeex, buñ paree ku ne dem toogaat fi nga toog, loolu wàññiwul dara. Mais fekk idées yi eggul foofu, saa yu dara ñëwee di dal ci kaw waa làmb, ci ñoom lay njëkk a dal. Te pourtant ñoom ñoo waroon nekk ñi ñu war a njëkk a protéger ba dara du leen dal, mais protéger wuñ seen bopp. Beneen bi ci des mooy dañuy dellusiwaat ci ne ñi ma gis ñu def ko, am nañu carrière làmb bu yàgg te musuma ko gis. Donc su ma ko gisee damay jàpp ne lu dëggu la, te man gëw ma ne ñoom am nañu intérêt di def loolu ci loo xam ne war nga mën a bëre, buñ la daanee boo daanee dem jël sa xaalis nga dem sa yoon. Parce que bu dee Balla Gaye wala muy Gris Bordeaux, ñoom ñaar tollatuñ foo xamante ne bi kenn ku ci nekk dafa am gloire booy jël.
Médical aha. Waaw.
Balla mun na génn avec une très grande porte ba tax muy sauver ay combat am, xool nu mu koy bëree Gris Bordeaux pare. Mais ñoom ñooñu ñëpp da lay wóor ne kenn ku ci nekk li nga dese, li nga romb ci làmb moo ëpp li nga dese. Donc ñoom it dañuy bëgg bu ñuy génn génn ci grande porte. Mais gëm naa ne dañu gaañu, man loolu laa gëm, ndax gëm ma ne dañu taxaw di def loo xam ne du noonu, te musuma gis ñu def ko. Kon buñ ko defee dama ciy ànd ak ñoom.
Médical bu duggee, pertement wu kan la? Promoteur bi nga xam ne doon na xaar mbooloo ci ñoom, mbër bi nga xam ne day waaji dolliwaat beneen xaalis, defaat beneen préparation.
Kenn gañewu ci ñoom. Promoteur bu perte, mbër mi day perte, parce que c'est un renvoi boo xamante ne bi du ñu dédommager mbër mi. Donc mbër mi suy waajaat dafay waaj avec ses propres moyens. Su fekkee fekkut mu am ay moyens, dem ci wut ñu dimbal ko, te loolu pertement la ci moom. Promoteur bi mun na nekk comme tey nii, xam nga Giro Seras day bëri ak Abou Niassa. Abou Niassa blessé na, Teewut gis nga ñii ni ñu def stade bi. Donc pertement amul ci promoteur bi. Je sais pas si un autre fois dina ko mën a programmer pour tëggu ko, wala day jël ak Giro Sera jox ko keneen, wala Abou Niass, whatever. Yooyu yëpp nag dafa am yoo xamante ne bi CNG bi daf ci war a jéem a dox jëli ko, jox dajeeg moom, prévoir ci, parce que gouverner c'est prévoir, gérer c'est prévoir. Bu ñu la joxee dara nag nga di ko gérer, del prévoir, woo boroomi xam-xam yu seen xam-xam màcc ci loolu, ñu jëli leen, ñu ñëw, ñu waxtaan ak ñoom. Même buñ bokkul CNG, laaj leen ay xalaat, ñu wax leen ko, ñu doxalee ko CNG bi, pour ne serait-ce que mu nekk une bonne conduite pour la lutte, te lamb rek a ciy gagné.
Am na solo. Dañu gis 2 ans yi ñu génn, dañuy gis social ci Kandji Production. Tey nga résumé yenn gars yi carrière bi nga jot a def ci làmb, yan combat nga mën a të nga ñëkk a tëgg cinq combat rek yu la marqué.
Ah, man yi ma tëgg bëri na de. Man tëgg naa Bruce Lee Pape Sène, tëgg naa Sa Thiès Boy Ngaay, tëgg naa Garga Mbossé Ibou Fall, tëgg naa Moussa Ndoye Mame Balla, tëgg naa combat yu bëree baree bëri, parce que Kandji, damay faral di wax ne Kandji c'est un pur produit de la lutte. Man ku ma romb nga man ne ma Kandji nga ne loolu làmb la. Donc man lépp lu ma am rek war naa ko mën a delluwaat làmb, parce que c'est rendre à César ce qui lui appartient.
Dafa leer mobile.
Tapha Leer mobile, Jules Baldé Junior, Tapha Leer, ay ñoom Boy Niang mi ak kii nu mu tuddati waay, ñoom Boy Niang ak boy bi Fallou boy bi nekkoon Géejawaay ay kon.
Ah, ay kon yaa tëggoon combat ba.
Maa ko tëggoon. Bëri na ay combat yu bëri yoo xamante ni Koña dumbul.
Garga 2 mësoo ko tëgg.
Ah, Garga de Valdo maa ko tëggoon, Garga de Pape Sène, bëri na quoi boo ko doon lim, parce que nag 16 décembre 2006 lañ dugg ci làmb ba 2019 ñu door a arrêté suñu carrière promoteur. Donc am na te amul benn année bu ñu defut loo plus de trois journées.
Mais reculé bi lan moo ko waral? Bi nga reculé ci làmb ba tey ak ni muy doxee, nan nga ko gis? Parce que gis nañ ne am na promoteur yu reculé toog 4 ans, 5 ans, ñii 2 ans, 3 ans ñëwaat.
Xam nga soo gisee ci samay wax, damay wax ne dans la vie faut jamais dire jamais. Kon mënuñu wax ne bàyyi nañ làmb duñ ci del siwaat, mais nit tam dafa am fu muy toll ci mbir, da ngay def taxaw seetlu, xool li ma nekk fan la ma jëmee. Est-ce que man su ma concentré woon ci sama bopp du gën ci li ma nekk? Ñu concentré suñu bopp, mën naa am ñu ñëwaat ci làmb, mais mën naa am it du ñëwaat ci làmb. Moom loolu dara warugu ci. Mais daal pour l'instant ñi ngi nekk ci ginnaaw gars yi di ànd ak ñoom, bu ñuy tëgg ñu jàppaleen suñu kéem kattan, jeex na.
Naka sànce yi?
Waaw, voilà, foofu daal ci lañ gën a focaliser woo, waaw.
Maa mi ngi avancé rek.
Di wax ne nag waa làmb nañu solidarité. Boo xoolee ETDR, ñi ciy liggéey ñëpp, ñii ay mbër lañ, ñii ci làmb ji laa leen xamee. Boo xoolee Serigne Faye moo may karleel, Kalbala mbër mee mooy aluminium, bébé diwaan mooy plomberie, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi ci làmb ji lañ ko jëlee.
Bébé diwaan
Te mosoo dégg nit ak làmb gu yëkkati porte ne la seereel ma ci sama kër. Donc loolu lépp dañ ciy bëgg muy solidarité, parce que solidarité boobu bu amee.
Dooguma la, mais na mbër yi ak ñi nekk ci làmb nan fesal seen métier.
Non, seen am na ci ay booy yoo léegi fi ñu toog maag Sam, maa ngi koy wax ne ko Kalbala mais kenn mënu ko ci aluminium te xamu ko woon.
Karbala mi
Moo man ci aluminium Sénégal, ndax man daf maa liggéeyal ma gis. Mais loolu dafay waral manque de solidarité bi am ci biir làmb.
bébé diwaan plombier.
Ci kenn du ci gis Modou Anta di liggéey ci dara ñu ne nañ ko jàppale. Loolu nag saa yoo koy def te bëgg ku la jàppale, kenn du la jàppale, ndax man kaani laay kaana laawloo rek yomb na, jeex na.
Kontaan ci yow.
Fi la ëppee.
Alaaji Sam, ci loo ne?
Frontière sans frontière, maa ngi jaar.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ban combat nga njëkk a tëgg ci làmb?
Mama Lamine, Youssou Ndour.
Balla Gaye.
Waaw.
Yaa tëggoon Sokh Nandi Fall.
Sokh Nandi Fall, Coly Faye 2 Nandi Fall, Abou Ndiassé, Zal Bawol, Brise de Mer 2, Brise de Mer 2 ak kii waay. Non, kii booyu Cambérène bi. Booy bu njool bi waay.
Bébé Bismi.
Bébé Bismi. Non, combat moo toog fi digga lim leneen la.
Ok, am na solo. Boobu ba tey ban expérience nga gagné ci làmb?
Waaw, expérience bi mooy tey heure bu ma tëggee dama ci gis résultat. Mooy wane ne yàgg naa ci làmb te aussi que yàgg naa def loo xamante ne amateurs yi dañuy kontaan. Moo tax wax dëgg Yàlla man dama ko sentir sax heure ma tëggee làmb damay xam damay gis njariñ bi daal.
Lan moo boole woon rëm ak ñaabu ndaw?
Rëm ñaabu ndaw.
Lu leen boole woon, lu leen boole woon?
Non, rëm ñaabu ndaw lu leen boole woon mooy rëm dama ko yàgg a tëgg mu jeexal moromam yëpp. Ñaabu ndaw ju boobu mooy premier combat mu ko tëgg, mais dama gis mu nekk ci boor bee di yëngal. Rëm ma xam ko yor ko Yàgg ak moom mu pël ma ne ñaar ñi bu ñu dajee ma toj dëkk bi.
Léegi lan la ñuy xaar ci Sam? Espoir yooyu noonu nga dolliwaat leen ci kaw.
Ba pare attention, fils de Balla Tapha Leer. Non.
Fii la amee woon.
Non, yow fii toj naa ko. Lu leer laa la wax.
Léegi looy waajal?
Waaw, fi mu ne nii di ñaanal Yàlla rek ñi nga xamante ni ñoo des ay journée. Comme que ñu ngi ci mois de août, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ndam, defal leen tawfeex ba nga xamante ni yii ñu sumb tey Yàlla àggali ko, parce que làmb dafa metti.
Médical yi ci làmb ji noo gisee?
Non, doy na waar, doy na waar, doy na waar trop. Mais CNG ñu ngi commencé yeewu, xam nga li ma la wax. Li ñuy wane barki démb, buñ ko continuer, médical yi dootul bari de.
Yéen promoteurs yi, yan matukaay ngeen ci mën a jël?
Waaw, yi ñu ci mën a jël mooy CNG ñoo ñu war a accompagner ci côté boobu. Parce que metti na nga jël sa ay millions jox ko mbër, tegoo ko fenn. Kon CNG ñoo la war a couvrir ci loolu. Bu mbër defee naka su dul noonu, ñu teg ko ay sanctions yu metti. Mbër yi kenn du lekk seen xaalis. Mbër moo ko def. Wallahi ah, gëm naa ne affaire na wàññeeku. Am naa ci yaakaar bu baax a baax. Parce que nag ñoom it il faut ñu gore, àdduna amul solo. Parce que tey promoteur yi ñoo yëkkati seen xaalis, ñii di leb ay banque, ñii jël seen fond bu ñuy liggéey di ko def ci làmb. Te ñun ñëpp ay frère lañ. War nañ ñu mën a taxaw jàppale ñu, ñu jàppalante. Parce que mbër boo jël yëkkati 2 millions jox ko rek, yéene nga ko. Kon war nga mën a remplir contrat bi, wane ngor, fulla ak fayda ak jom. Promoteur bañ laa gën a gore. Mais mbër yi ñuy def ni teguñu ko fen te jaaduwul.
Am na solo, looy waaj?
Waaw, di xaaraat rek. Maa ngi xool ci booy lu ma mën a faraatu rek.
Yaa ngi seggal.
Comme que gars yaa ngi jël ñoom moo rek ñoom ñi daale gars yi. Dégg naa dañuy waaj agsi. Moo tax chaque jour dama bëgg a ñëw rek di am nu ma def di segg tuuti di xool.
Kontaan ci yow.
Ñoo la gën a bég.
Maa ngi fi ak Mbewaan production. Mu jëm ut nag. Ma juumul bi nga fi mujj armée bu ngéwél nga tëggoon. Ak bébé Ama. Mu nekk combat bu neex nag. Bi nga fi mujj armée nga tëggoon wala Kalmu Ndour?
Fi mujj maa ngi tegoon ki nga xam ne mooy Kalmu Ndour ak Caat bu Waalo.
Waaw, 30 octobre.
Le 30 octobre, waaw. Ci laa fi jóge woon di ñëwaat incha allahu rabbi ànd ak dogal Yàlla le 6 août. Waaw, bu ci diggante armée bu ngéwél ak bébé Ama. Reeni guy ak ki nga xam ne mooy ay combat yu neex daal.
Reeni guy Canabasse wala?
Non, Canabasse kële la. Canabasse mu ngi am canta bu Yoof. Canabasse canta bu Yoof la. Ay combat yu neex a neex a neex. Bébé Talla ak Reeni guy mooy combat spécial bi.
Bébé Talla bu yëmbal.
Waaw, bébé Talla bu yëmbal ak ki nga xam ne mooy Reeni guy. Waaye dañ ci am ay combat yu neex yoo xam ne mu doon ta yaakaar naa tey xam nga gis nga bés bi ñëw. Ci la ñu war a njëgal sax muy suñu frère Mor Diouf. Ndax ku xam nawet xam ne ak làmb nii lay demee, waaye du jeex dara ndax askan wi làmb lañ bëgg. Yaakaar naa bu doon teew fii ba 19 heures wala 18 heures itam du tee nit ñi dañ fiy des. Ndax combat yi nga xam ne andil nañ ko, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Di la nuyu bu baax, di nuyu bu baax suñu père Gaston, di nuyu suñu xarit Makan. Di la wax ne ñu ngi jëm ci bés bu am solo. Ndax yaakaar naa combat yi nga xam ne dañ leen a boole, six combats yi ci ko yëpp ay grand combat la. Waa crème bi ñu ngi ko tudde ki nga xamante ne mooy Lamine Gueye. Bii mooy deuxième édition. Ndax bi nga xamee ne ci lañ tëgg Fourière ak armée bu ngeel, moom lañ ko darajaale woon. Kon yaakaar naa dañuy delloo buum ca boy mboy ma. Yaakaar naa combat bi ñu jëm sax dañ ne duñ tudde kenn drapeau, Lamine kese. Benn parrain kese lañ am muy Lamine. Ndax daf ne bés bi bëgg koo seq ak kenn. Te ñu pare itam ñu liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu extraordinaire la. Ndax dañ jël booy yi nga xam ne moom la ram gën a laññee, ñu dugal leen ci bés bi. Ndax bu ñu nee canta bu Yoff ak Canabasse rek, loolu combat la. Ñu jël ki nga xamante ne mooy comment dirais nu mu tuddati, Reenu Guy, bébé Ama, yooyu yëpp ñu ngi ci war a doon. Jël ci ay combat yoo xam ne yu neex la, ndax dara ci combat spécial bi ba ci premier combat bi ay mbër yu mësta bëre lañ, mbër yoo xam ne saa buñ jógee seeni gox jóg. Muy combat yoo xam ne daal moo daan ñu ngi ciy xaar ngeen liggéey ci itam liggéey bu am solo. Xam naa demen daan dañu am signature ci biir semaine bi incha allah bu ànd ak dogalu Yàlla.
Kontaan ci yow Mbewaan.
Waa xam naa ñu ngi bég ci yow bu baax rek, di jox ñëpp rendez-vous le 6 août incha allahu rabbi, di ñaan suñu borom ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale kook alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen cee xaar yéen itam bu baax a baax. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi fekk yi daal di ñing njiital ñing production. Ñu gëj laa gis ci làmb nag. Yaa ngi mujjee na tëgg Kaaw Gourdé ak Yankaw, Caatu Daawda Fall ak Albarka Kayre, ak combat yu neex ay Ousmane Gandi Gaal ak ay Yëgsil ak ay Aada Boy Bawol ak Zal Bambey. Loolu lépp def nga ko ci biir làmb, mais nag nga toog sa ruq jël sa temps. Maa lay siyaar bu baax di la bëgg.
Baye Fall, maa lay siyaare, di nuyu waa Gaston Production bi yëpp, di nuyu sama xarit yi ma toogal, ku mel ni Kanji Mor Mbaye Sam, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp, di ñaanal Sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi te wér daal. Di wax ne sama gëjaayu lamb liggéey bi moo ko laaj, ndax tubaab bi dane il faut reculer pour mieux sauter, mais yaakaar nañ ne déwén ñi ngi production dina ñëw beneen facette bu soobee.
Na ma nañ la de.
Non, retour ñi ngi production ko ba dina ñëwaat déwén incha allah ak retour bu garaaw sax incha allah.
Ñi ngi production. Mais ana kalaaf yi andi woon na fi coow lu bëri.
Beneen kalaafa ngi ñëw nag bu gën a garaaw boobu sax.
Ci xale yi nga gis.
Ci diggante ñoom Ardo to boobu laay jël, ay Ardo laay jël, ñoom Mbañang Kayre, ñoom Caatu Jolof ak yooyu, jël leen boole leen génne ñooñ, ñoom Caatu Jolof laay génne ci beneen tournoi incha allah.
Ay caatu Jolof. Lan moo nekkoon secret ñi ngi production?
Waaw, secret ñi ngi production, ñoom mu daan taa ci nekkoon rek, ay ñoom Alaaj Serigne Faye bari woon na daal, ay ñoom Mor Parcelle, ñi ñëpp gaa yëpp kenn ku ci ne di ci jàpp ci côté bi. Mais nag jàpp nañ ne daal dinañ ñëwaat ak beneen facette bokkut ak facette bi ñu ñëwoon daaw.
Bala maa jeexal, nga am loo perte ci làmb. Bu nu mee dee fàttali mbokk yi, yaa jiite woon amateur yi, yaa nekkoon président des amateurs, jébbale leng yi, nekk promoteur. Tey nga arrière tuuti di xool booba tey lan nan nga gisee la.
Waa lamb nag gis naa ci ay jafe-jafe yu bari, ndax tey boo xoolee lamb ci ay médical yi mbër yi bënd, loolu CNG lu war a jëli matuwaay la. Man dama jàpp ne Bira Sène li dëgg-dëgg gëdd lamb da ko joxut lamb, moo tax li gone yi ku jóg rek bind médical ne non dama blessé. Tey dañoo war ne mbër mi su ko promoteur bi jox avance une semaine combat bi, même bu ci bind médical dafa am dag lu ñu ko war a dagg loo xam ne maanaam dañuy téye licence am dut bëre, ndax fay dafa yomb trop te lamb yàqu na daal. Lamb moom amatul la ma gisatoon, lamb gisatuma ko man.
Lan mooy protéger seen xaalis yéen promoteur yi?
Promoteur yi lan mooy protéger seen lamb? Maa boo tëggee lamb da ngay dem ci ménage CNG ngay dem, lépp ñu joxe ko fa, signé ko lu leer, mbër mi li nga wax ak moom, li nga jubóog moom lépp nga def ko fa, yow def li nga war def. Mais à part lu loolu, CNG combat boo xam ne promoteur da koo taxawal day ñëw ne la ah yow Modou Anta la engagé de, waaye na nga xamee ne combat bi moom bu ñu desee 5 jours nga bind médical, am na loo xam ne day war sa diggante sa promoteur wala dootoo bëre, dañuy téye sa la dootoo bëre. Mbër mun ko def nga bëre, mbër yi defuñu.
Loolu mooy solution ci médical yi.
Mooy solution bi, ndax benn affaire bi ci topp mooy xoolal combat bi ni mu neexee, Abou Ndiassé ak Giro Seras. Ñun ñëpp gëj naa lamb bu yàgg, mais man Giro Seras lamb damay gis lamb ci man, ndax man amateur la te Giro Seras mbër la. Kon bu ñu demee ba lamb jooju amateur yëpp bàyyi seen yitte yëpp ñëw ñuy wax ci yu ñàkk fayda yoo xam ne mooy loolu yàq journée bi, loolu neexut. Nañ defaraat lamb, defaraat toogaay te boole xol yi nag ñu nekk benn. Loolu mooy waaw, jaajëf.
Kontaan ci yow. Le PDG, maa ngi ziar.
Waaw, ñu ngi ziar Modou Anta, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la balu àq, di la bal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla làmb ji ñu terminer ko en beauté incha allah. Di ñaanal aussi promoteurs yi nga xam ne ñoo fi dese ay journée, ñu fexe ba seen journée yi jàll ci jàmm incha allah.
Mais foo toll le 18 mai yaa andi woon Coly Faye ak Pam Ndoye.
Waaw, le 18 mars ñoo fi andi woon Coly Faye 2 ak Pape Ndoye. Di waaj aussi suñu prochaine saison incha allah. Commencé nañ démarche yi, bu soobee Yàlla bëgg nañ def plus de trois journées incha allah saison prochaine. Bii passé def nañu deux saisons ak tolluwaay réew meeg yenn manifestation yi fi am moo taxoon suñu troisième journée bi ñu mujj koo aj quoi. Mais incha allah déwén incha allah bëgg nañ def lu mat quatre ou cinq journées bu soobee Yàlla incha allah.
Lan mën a xaar ci combat yu ne? Gis nañ ne yéen a fi taxawaloon Ada Fass ak Coly Faye, taxawal fi Gamou Gueye 2 ak Tafa Mbër, mujjee ci Coly Faye ak Pam Ndoye. Da ngeen di xool, da ngeen di gën a yéegal niveau bi wala da ngeen di resté ci xale?
Non, incha allah, comme Yaram Art ngeen ko xamee rek, ci événement lay dox saa su ne. Donc innovation la ñuy ñëwee saa su ne. Na amateur yi xam ne Yaram Art bu ñëwaatee dinañu am yeneen affiche yu gën a mag yi fi newoon. Je veux dire même journée d'espoir yi dinañ ko gis, journée VIP yi incha allah dañ ciy laal bu soobee Yàlla ren. VIP yi dinañ jëflante ak Yaram Art bu soobee Yàlla ren. Di ñaanal Yàlla aussi ki nga xam ne moo tëgg tey, ki nga xam ne mooy Diouf Mor, ñu koy ñaanal Yàlla réussite bu am solo. Di wax aussi mbëri seen blessures yi nañ ci seen médical yi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax quoi, parce que promoteur yi dañuy def investissement yu am solo.
Médical.
Donc bu ñu demee ba à une semaine de l' événement, normalement boo nekkee professionnel, je pense que à un mois de l' événement war nga mën a gérer say entraînement ak noo koy doxalee ba yenn bu mu la ci dab quoi. Parce que ñoom foog ñuy bàyyi xel promoteurs yi tamit quoi. Promoteurs yi dañuy sonn ci événement yi, dañ ciy def xaalis bu dul jeex. Donc su ma sañoon ñu bàyyi ci xel bu baax. Du côté du CNG aussi, nañu gën a approfondir seeni diagnostic par rapport ak mbër yi tamit quoi. Li am démb man kontaan naa ci trop. C'est pas du jour au lendemain ngay jug rek ne damaa feebar ñu aj sa làmb nii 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 pour zéro quoi. Je pense que mbër yi foog ñu bàyyi xel bu baax a baax promoteurs yi. Promoteurs yi dañ leen di bàyyi xel, mais foog ñuy bàyyi xel promoteurs yi di seen xaalis tamit du xaalis boo xam ne dañ leen koy may.
Nañ ci bàyyi xel bu baax quoi.
Kontaan ci yow Bakary.
Waaw, di kontaan ci yow bu baax a baax. Liggéey bi mu ngi rafet. Di bëggee aussi mbokk internetu Gaston Production yëpp. Di ñaanal Yàlla équipe Gaston Production tamit mu ñëw comme nu mu ñëwee woon bi passé tamit, wala mu raw ko incha Allah. Di nuyu aussi Makan Mbaye bu baax a baax. Di ñaanal sunu papa Gaston, Yàlla gën koo dëwëral ba incha Allah déwén ñu gis ko fii ci kaw tribune bi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ngéwél gi production, sama xarit.
Waaw, looloo am.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm, sant Serigne Touba.
Yaa génne armée bu ngéwél ay ñoom arobas.
Waaw, loolu lay dëgg.
Mais nam na la ay ñoom Boy Mankaañ.
Ak Youssou Ndour ak Boy Sey 2 ak Youssou Ndour ak Coly Faye 2 maanaam.
Waay waay sëñ Mor nag, waay sëñ Mor nag, sëñ Mor.
Maanaam ñi ma génne bari na. Comme ni ma la ko waxoon keroog ci émission ba rek. Mun lamb ji ma toog dèjà, lamb ji rek am na ku ma tëgg, ku ma ci mas a tëggal lamb. Loolu rek lamb ji ma toog dina am benn mbër boo xam ni mas naa ko tëggal. Loolu rek beneen affaire la. Ñoo ngi waaj nag parce que waa Ngéwél gi dañ leen a namm. Namm nan Ngéwél gi production parce que gëj na ci géew bi, mais du dara nag. Nekkoon ci liggéey bi rek, yaa ma gën a xam. Du dëgg. Te olof nee na jàmbaar da dafa wuti doole. Du dëgg. Te lamb ji comme milieu la boo xam ni foowum xaalis la, da ngay dem wuti xaalis ba am xaalis soo ma ñëwaat ci géew bi. Loolu moo tax ñu ay san bàyyi.
Kon yàggatul dara, mën nañoo xaar retour de Ngéwél gi production.
Waaw, non, dañ koy xaar parce que nag il est l'heure, jot na. Ndax mbir boo ci bokkee say morom ne ci ak say rak, yaa ma dégg, waroo mu njëkke pusa bi bàyyi ko muy réer. Du dëgg. Te mën naa ni lamb ji mel na ñaari ay promoteurs yi jiitu bëriwul ci suñu génération. Yaa ma dégg, boo dee xool trois promoteurs yi jiitu muy Kandji mi, Assane Ndiaye ak Fallou Ndiaye, ñooñu jiitu suñu génération. Man maa topp ñoom. Du dëgg. Kon yaakaar naa bu suñuy rakk ñëwee, ñun suñu tànk yi ñu topp ci di def lu baax, macha Allah, parce que boo xoolee lamb yi suñu rakk yi def, nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan. Du dëgg. Kon ñun danoo war a ñëwaat nag wéttaliwaat suñuy rakk ci biir géew bi, te incha Allah dinañ ñëwaat ci kàttanu Yàlla.
Président, maa ngi ziar.
Mais Modou Anta, maa ngi lay dolli ziar.
Lu ngeen di waaj dimanche?
Waa dimanche ñu ngi waaj lu doy waar, muy diggante Jamteeri Ahmed Dem, muy journée Diender production. Waaw, mu nekk combat bu am solo, ñu ànd ceeg Diender production Ablaye Diakhaté. Ñuy woo amateur yëpp fii nii ci arène nationale. Combat spécial bi dox ci diggante Baba Jaxal ak ki nga xam ne mooy Caatu Ngewel. Mais nga may ma rek ma félicité ki nga xam ne mooy Diouf production, muy Mor, nga xam ne mooy suñu frère, woo ñu fii tey ci arène bi. Ku xool tey journée bi, mbër yi mu boole, nga xam ne Mor ku tarbiyu lamb la, ku yàgg sonn ci lamb la, moo tax tey Yàlla fayee ko lii. Vraiment tey journée bi nekk na journée bu spéciale, ñëpp jàpp ci, sponsor yi jàpp ci. Waaw, ñu ci jaare nag di félicité aussi Kandji production, muy PDG établissement Touba Rahman. May wax ni Kandji vraiment yaa ngi koy laaj léegi ci chantier yi, mais déclaration bi ñuy def moo doonte ci le président de la République Macky Sall lañ koy def, mooy que ni chantier yi nga xamante ne ñoo ngi koy jox doomu réew mi, nañ ko jox Kandji parce que mérito na ko, parce que lépp luñ ko jox ci chantier ci ndaw ñi la koy dellowaat, ndax ko lépp lu mu am da koy indiwaat ci làmb. Kon tey kii bàyyiwul làmb. Kon ñu ngi wax le président de la République Macky Sall, lépp luy chantier na ko jël jox ko Kandji production mu liggéey ko, parce que lépp lu mu ci jëlee ci ndaw ñi la koy delloo. Te moom yaakaar naa wax travail pour ndaw ñi, muy xëyum ndaw ñi. Kon tey Kandji mu ngi employé ay ndaw di leen jàppale. Kon ñu ngi koy félicité ci journée yi nga xamante ne mu ngi koy jàppale promoteurs yi.
Kon rendez-vous dimanche incha Allah.
Rendez-vous dimanche fii ci arène nationale, ñu ànd ci ak Diender production. Mais di la wax ni tamit ñu ngi waaj tamit ñaari journée yi spécial, muy journée yoo xamante ni ñu ngi ciy ànd ak plateforme Xippil Xool bu Doro Gueye. Yaakaar naa ni ñu ngi ci dernier réglage yi, dinaa la woo jox la li nga xamante ni tamit mooy renseignement yi nga xamante ni moo jëm, muy ñaari bis yu am solo, le lundi 24 ak le mardi 25 fii ci arène nationale. Muy mise bu am solo, mise bu 10 millions, ñu def ko entrée gratuite, def ko journée de la paix, fas yéene cee sargal ñi nga xamante ni dañoo liggéey ci làmb. Te loolu boo ko waxee, génne woo ci Kandji production, génne woo ci tey ku ci mel ni Gaston production bi nga xam moom site bi, génne woo ci Luc Nicolaï, génne woo ci képp kuy promoteur ak ñi nga xam ne ay icône la ñu liggéey ci làmb. Kon daal ñaari date la yoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey, incha Allah xam naa d'ici demain incha Allah dinañ leen woo jox leen renseignement yi ci jaadu yëpp. Mais di félicité waat le PDG Doro Gueye, plateforme Xippil Xool, di woo amateur yëpp incha Allah le 24 ak le 25 ak le 26 fii nga xamante ni mooy arène nationale.